Yéen kay ñand ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ginnaaw bu ñu fësalee ci kanamu askanu Sénégal gépp ne lu ëpp 3 millions ci parrain la ñu amee. Bés bi Le Jour nee na Amadou Ba ak gaayam kay léegi jël nañu yoonu parrainage parlementaire yi ngir dem ci élection présidentielle 2024 yi. Lii bés bi Le Jour ne Abdou Mbow bi président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, Abdoulaye Diagne député, Nicolas Ndiaye, docteur Malick Diop, Ndeye Lucie Cissé, Adji Mergane Kanouté, Cheikh Seck ak Demba Diop Sy, ñoom ñëpp ñoo dajale parrainage député yi ci Benno Bokk Yaakaar teg ci kaw table gi. Abdou Mbow mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ci bés bi La Journée, mbooloom député yu Benno Bokk Yaakaar ñoom ñëpp sans exception ñoo ànd parrainé candidature Amadou Ba jëm ci élection présidentielle 2024 yi. Yëgle kaay groupe E-Media bi ne njiitu réew mi Macky Sall bëggul jël benn risque kay jëm ci Amadou Ba, ndax parrainage citoyen yi daal risque la, ragal du ko def. Bés bi ne ginnaaw Amadou Ba nag, boo moowilee Khalifa Ababacar Sall, maire bu Ndakaaru bu woon, ak Karim Wade ba ci Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ci parrainage parlementaire bi la ñu nar a jaar ngir dem ci élection yi, ndaxte daal doublon yi tirage la ñuy bañ mu gàntal seen bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Vox Populi ne lu jege 10 candidat ci élection présidentielle 2024 yi nag dem nañu ca CDC déposé seen caution, ndaxte ginnaaw Karim Wade, Ibn Abdoulaye Wade, Cheikh Bamba Dièye déposé na caution, Thierno Alassane Sall déposé na caution, Alpha Thiam déposé na caution, Cheikh Bara Dolly Mbacké déposé na caution, Idrissa Seck déposé na caution, Alioune Sarr déposé na caution, Anta Babacar Ngom déposé na caution. L'info yéene kaay ne ginnaaw buuxante gi amoon ca DGE ci keroog bi ñuy jël fii te parrainage yi nag, waxtu wi daal CDC ci jamono joo xam ne ñu ngay déposé caution yi nag daa yaraaxu wéet lool la lay wax ni, ndax gars yi samp seen dënn jëm ci élection yi nag, ñi déposé seen caution daal lim gu néew la lay wax ni, ginnaaw lu ëpp 200 nit yoo xam ne demoon nañ ca DGE jël seen fiche de parrainage yi. Yéegle kaay bi ne ginnaaw DGE, CDC ne ñu ngay bloqué candidature maire bu Ziguinchor, ndaxte Vox Populi nee na caution bi nga xam ne le mandataire Ousmane Sonko bi Ayib Daffé demoon déposé ca CDC, gars yi dañu ko jël simila ak saa ñu delloo ko la lay wax nii. Yëgle kaay bi ne waa CDC ke dañoo xotti taret chèque Ousmane Sonko bi toll ci 30 million ngir bokk ci élection présidentielle 2024 gi. Ayib Daffé ci Vox Populi ne ginnaaw taxawaayu Direction générale des élections, CDE nag moo jël leng yi ak jëfu wuyu yi nga xam ne def na ko jëmale ci maire bu Ziguinchor, ndaxte nee na li am nag démb ci CDC banditisme administratif dëgg la la lay wax. Maître Ciré Clédor Ly ci Vox Populi ne ba jamono ji ñuy àddoo, Ousmane Sonko maire bu Ziguinchor nag électeur la ba noppi tey la gën a gàddu ak xam ak yelleefam ngir wote wala boog ngir ñu fal ko ci bépp élection fii ci Sénégal. Ay bi defee ni li am démb kay ca CDC kenn mënu ko expliquer, ndax kuréel gi nag démb ñaari xar kanam dëgg la wone. Li tax ba Walf Fadjri ne élection présidentielle dëgg ma ci Sénégal nag daal li xeeñ daal neexu ci déedéet, ndax ñu jooy taxawaayu Direction générale des élections noppee gunu CDC dikk yokk ci xar mi kawar. Lii quotidien Ousmane Sonko kay ci boppam la ñu xamul dëgg la la bëgg, ndax ginnaaw bu ñu ne Bassirou Diomaye Faye mooy seen plan B, ginnaaw lii lépp ci benn ay bés yow la nga mën a jëlee sa caution yóbbu ko ca CDC, te caution bi fa yóbbu digg démb dubul Bassirou Diomaye Faye waaye pour maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko. Lii Ngouda Mboup ne li am démb nag ca CDC moom tegul fenn, ndax CDC ci boppam moo nekkul ci dëgg la lay wax ni, ndaxte nee na Conseil constitutionnel rek mu mën a wax ndax benn candidat am lu mu manqué ci dossier am, ndax moom moo mën a valider am déet dossier candidature yi jëm ci élection présidentielle yi. Lé bés bi Le Jour, Enquête yéene kaay, Le Mandat yéene kaay, Le Témoin ak Tribune yéene kaay nee na Grand Théâtre National El Hadj Doudou Ndiaye Coumba Rose daa xatoon lool ci njiital awale docteur Abdourahmane Diouf mi woote woon daje dëgg foofe, ndax tëgale kaay bi nee na muy militant ak sympathisants yi fu ne la ñu bàyyeekoo nag démb dikk ci Grand Théâtre ci cérémonie levée de fonds gi mu woote woon moom As Abdourahmane Diouf. Yëgle kaay bi ne 11 téere la fa fësal jagleel ko réewum Sénégal ngir mu tegu ci yoonu yokkute. Moom docteur Abdourahmane Diouf kay nee na détourné wul ay koppar ci état bu Sénégal, jaayul suuf ngir bokk ci élection présidentielle yi. Xam-xamam gi nag la yaakaar jaare ko ci téere yu mu teg ci kaw table gi, li mu ci am jël lépp dajale ko bokk ci élection présidentielle 2024 yi. Bés bi Le Jour ne ginnaaw 32 bés yi député yi ak ministres yi nag jàkkaarloo ci Assemblée nationale, ndaje mi tëj nañ ko niki démb ci natal nañu nag budget bu état bu Sénégal tollu ëpp ci 7000 milliards. Le Quotidien ne 602 milliards lañu jël jagleel ko secteur yu bëri ci Sénégal: 100 milliards jëm ci intrants agricoles yi, 18 milliards ci TER bi, 9,5 milliards jëm ci AIBD, 17 milliards jëm ci insuffisants rénaux yi. Le Mandat ne salaire u nag fonctionnaire yu Sénégal daa yokk nag bu baax a baax, ndaxte nee na 177 727 agents yi nag ñooy séddaloo ëpp 104 milliards. Le Témoin ne Mamadou Moustapha Ba kay démb moo nekkoon superstar ci Assemblée nationale. Laas ne Mamadou Moustapha Ba kay démb muy député opposition bi di député nguuru Sénégal, ñoom ñëpp jug tàcc ko laa lay wax ni standing ovation lañ ko may ba noppi nag taxawu dëgg laa lay wax ni nu mu diriger débat yi ci session budgétaire bi ci Assemblée nationale. Tribune yéene kaay ne président AMS Omar Ba ki naataangoom amal nañu ndaje ngir waxtaan dëgg seen taxawaay ak seen xemem teew ci réewum Sénégal. Ci ndaje gi mu amal, ñoom Association des maires du Sénégal nee.
Nañu bëgg nañu dëgg nag ñu xoolaat bu baax a baax seen ndàmpaay ñoom meeru Sénégal yi, waaye tamit defal leen quota ci programme 100 000 logements yi ak yeneen yoo xam ne ñu ngi koy sàkku dëgg ci état bu Sénégal. Yëgle kaay bi ne ñoom maire kay, ginnaaw bi ñu rafetloo liggéey bi ñu def ci boppu mairie yi ak seen taxawaay gi ñu amee ci réew mi, sàkku nañu nag dëgg laa lay wax ñu jox leen oto ñoom ñëpp, ginnaaw jéego yu def ak acte 3 de la décentralisation bi nga xam ne moo dikk doole leen. Ñu ngay sàkku tam ci président Macky Sall mu gën leen a taxaw. Turbine yéene kaay ne gars yi sàccoon sunu milliards yi ci jamonoy mbas mi nag ba tey ji frat daal di xëddeen, ndax amul benn daan bu dal seen kaw, ndax jamono ji nga xam ne gars yi ngi jooy mbas mi tënku seen kër yi, ñoom ñu ngay sàcc milliards u réew mi te ba tey ji dara fekku leen ci. Libération ne 540 millions la ñu sàcc ci Crédit Mutuel du Sénégal. Ancien chef d'agence bu Médina bi ak benn femme d'affaires, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci loxoy yoon. Lii Les Échos yéene kaay ak L'Observateur ne nag musiba dëgg nag moom ca Yëmbal, ndax ñaari mécanicien ñoo doon xeex, kenn ki jël paaka jam ko moroom ma, te benn xale bu jigéen nag moo leen boole. Mais da ngay seet loolu.